Asalaamaaleykum ami internaute 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Ba tax na à chaque fois rek bu actualité amee, dañuy daal di taxaw rek temb ngir daal di leen indil kenn koo xam ne dina mën a àddu jëm ci boobile actualité. Moo waral ndikki tey ñu daal di dalal Thierno Barry, nekk coordonnateur CPGE, Diop Sy bokk tamit ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee actualité yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a fës. Waaye nag balaa ñoo dugg ci actualité yi, dama koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg ñu bàyyi xel. Thierno Barry, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax, di la sant bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu askanu HLM bi yëpp. Di nuyu honorable député Diop Sy bu ma teg fii, ma doon coordonnateur am. Donc di nuyu waa Benno Bokk Yaakaar yëpp. Du nuyu samay dëkkandoo, samay xarit. Du nuyu samay militant, samay militante bu baax a baax. Di leen ñaan Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawfeex ak sutura ak xéwal.
Amiin, incha Allah. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, Thierno, ci ni ñu yombale bile interview. Ma la ci jaajëfal bu baax a baax. Ba tax na comme tantôt ni ma ko waxee, yéen a ngi en direct, yàlla yéen a ngi ci au cœur du débat ak émission boo xam ne ci wàllu actualité rek lay daal di dox. Ba tax na tey, Thierno, ñuy daal di waxtaanee doore actualité bi ci bagarre bi nga xam ne, bagarre rangée bi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu noonu ca siège APR. Mais nag aussi duñ ne c'est la première fois li ni mel di ci am. Ban jàngat ngay def ci loolu la?
Donc jàngat bi mu siy def mooy du ma ko rafetlu, parce que tollatuñ foofu noonu. Dañu toll pour ñu waxtaan suñu biir te yeneen te jàmm, te ku nekk lu la dënk nga yem fa. Te boo xoolee dafa mel ni daw ma fa woon, mais nu ma jàngatee mooy am na koo xam ne nii dénkuñu ko ci, mu ñëw indi fa bagaar boobu noonu. Te boo ma ci laajee tamit mun naa la ci tontu.
Voilà, boo ci mënee ñëw. Ñëwal.
Donc tey ku mel ni Diouf Sarr, lu ma jàpp moom lañ dénkoon wàllum parrainage Dakar. Mais bu fekkee Diouf Sarr nañ ko dénk, keneen ñëw bëgg a forcer, y a problème. Amul wanewu lu la dénk def ko. Bu fekkee yow dénkuñu la dara, fexeel yow nga indi say parrainage na lii laa liggéey, loolu mooy yoon. Te bu ñu fa nekkee foofu noonu, waruñu créer benn bruit boo xam ne tax na tey lépp du dal suñu kaw si waa Benno Bokk Yaakaar, parce que sisante bi moo bëri. Te donc tolluñu foofu noonu, dañu toll pour waxtaan ak askan bi, parce que soo xoolee tey askan bi en 90% joxuñu bopp, kon dañu war a waxtaan ak ñoom. Mais lii bu ñu ko defee nii day tax dañuy yàqal.
Voilà, daf leen di yàqale aussi, da ngeen di yàqal liggéeyu président Macky Sall tamit.
Non, dooy mënuñu yàqal sax président Macky Sall, parce que waaw, parce que Macky Sall moom, li mu war a def def na ko.
Ah bon?
Bu tànn jotee tànn nañ. Ñun ñooy yàqal suñu bopp, parce que ñun ñoo war a nekk futur, n'est-ce pas? Parce que Macky day dem. Léegi nag Amadou Ba boobu noonu war a toog, dañoo war a am taxawaay si moom, te loolu mooy dëgg.
Mais aussi ñu gis que ni Benno Bokk Yaakaar, on peut dire que ni ay groupe d'intérêt ñoo fa nekk, intérêt yoo xam ni ku nekk ak sa intérêt bopp. Est-ce que du mooy firndeel que à chaque fois boo leen dajale, boo leen dajewee rek, ñu gis ay dóorante siège?
Non, intérêt moom ci cadre politique moom ñëpp. Soo xoolee tey coalition yëpp day am intérêt, mais nañ ko teg ci yoon rek mooy dëgg. Mais tey bu fekkee da ngay bëgg forcer intérêt bi ne diw nañu àndal, diw nañuy indil visibilité, da ngay juum. Visibilité bi boobu noonu, baal bu diw aye koñam di woote meeting wala muy woote leneen, ngeen woote fa Mumbaay. Mais bu fekkee dañuy ñëw toog ay responsable toog di fa indi ay parrainage, dañu war a taxawaay taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la. Ku nekk cër bi la jox, ñu ci jox la ko. Parce que tey Diouf Sarr boobu noonu tey, moom lañ jox cër boobu noonu. Nañ ko respecté, jox ko cër bi. Loolu gën a rafet.
Mais lan nga jàpp ne moo tax Diouf Sarr mi nga xam ne ni ki démb, maanaam cérémonie bu amoon, Diouf Sarr moo ko waroon def? Su dee dëgg la, parce que moom la ñu def ne moom moo nekk délégué national wala délégué régional bu fii ci Dakar. Léegi ñu gis que ni moom Abdou Karim Fofana daal di jël boobu lieu place. Loolu tamit tax na Diouf Sarr mere ko woon ci loolu li. On peut dire que ne loolu tamit ab mer la boo xam ne Diouf Sarr dencaloon na ko Abdou Karim Fofana. Est-ce que jàpp nga ni li ni mel yoon la? Bien vrai que tantôt yaa ngi koy àddu.
Non, man nu ma jàpp man. Ma jàpp du yoon. Parce que tey Abdou Karim Fofana warul am taxawaay boobu noonu ci kanam Diouf Sarr ba indi fa tendance. Beneen bi tey responsable politique HLM tey bu ñu waxee tey dañuy war a yóbbul ay parrainage ci Abdou Karim Fofana, man moom dama bañ. Parce que man Dew ma, parce que man samay parrainage, sama responsable laa koy jox, Diop Sy.
Demoo. Diop Sy.
Diop Sy dem jox ko Amadou Ba.
Parce que man tong mënu ma nekk coordonnateur CPG ba pare di jéggi Diop Sy di dem si benn ministère du ko jox samay parrainage, du ma def loolu. Parce que tam loolu luy yàq la. Parce que tey dama am kilifa, te Diop Sy moo sama kilifa, mënu ma ko fi nekkal pare may jël sama parrainage du ko jéggi du ko jox keneen. Te man yàgg naa parrainé, yóbbul naa ko Diop Sy bi yàgg, 500 signature laa ko defar HLM.
Ah bon? Pare yaa dajale loolu.
Waay.
Ok, fii ci HLM.
HLM waay.
Ok, ba tax na ci mbirum bagarre boobu la ñuy daal di dellu si ba léegi, parce que image la yoo xam ni ñu bëri dañ ko daal di ñaawluwaat bu baax a baax. Mais dañu gis ne à chaque fois Benno Bokk Yaakaar la ñuy taxé mooy que opposition bi ñoom ñoo violent, mais parfois aussi dañ koy gis ci yéen ñi nga xam ne yéen a bokk au sein de la mouvance présidentielle, ngeen di dóorante seen biir, di gaañante seen biir, dem sax ba ciy gaañ ab journaliste boo xam ne liggéeyam rek la ñoo dem si def si.
Waaye loolu moom dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax baax. Ñu war a gën a defaraat seen toogaay, nga xam ne élection yi lu si des bëreetul, te dañuy jëflanteel ñoo xam ne nii tey ëllëg ku jaakaar na dafay yomb si ñun, da ngay nax sa bopp. Mooy lu may wax chaque jour.
Muy ñan?
Muy ñun waa Benno Bokk Yaakaar, dañuy nekk si yoon boo xam ne nii yombul si ñun. Yu nekk si yoon boo xam ne nii dañu war am taxawaay bu baax a baax, waxtaan ak nit ñi. Foofu nañ toll ñu si xeex wala di reyante, parce que bu ñuy reyante wala di xeex ni du ñu am dara.
Mais li ñu dissoudre parti Pastef ndax violence, est-ce que tamit jàppoo ni tey li ñu gis ndiki démb tamit motif la tamit pour APR, voilà?
Non, motif sax non, loolu bokkul.
Ah bon? Ah, lu tax bokkul?
Bokkul, c'est que nag da ngay jaawale ex Pastef lu ñu def ak lu am nii bokkul. Parce que ñoom dañ ñëw ci dëkk bi créé fi loo xam ne tey dem na ba benn instant boo xam ne boo ne Benn Bokk Yaakaar nga bokk sax mën nga am problème, te loolu baaxul. Ku nekk mën nga far fu la neex, am ngëm-ngëm, am conviction ci ki nga bëgg. Ñun loolu ñuy doxee fii HLM. Man am na tey waa Sonko yu bëri yoo xam ne tey man pare nañ ma.
Ah bon?
Ngir sama jëmm, parce que lu ma liggéey la ci HLM bi. Est-ce que comprendre nga?
Waa Sonko yoo xam ne pare leen waa Benno Bokk Yaakaar.
Benn Bokk Yaakaar. Ñoo xam ne samay nit nañ, Sonko nañ àndal, moom nañ bëgg. Mais man nañ parrainé.
Mais jàpp nga ne yow la ñu voté?
Non, vote moom c'est secret, xam na.
C'est secret.
Donc mun nañ dem ba ci biir votel keneen wala ñu votel ma. Ça dépend, parce que tey jàpp na naa ñoom tey ñoom xam na ne Sonko bokkutul, moo tax ñu parrainé ma moon.
Loolu dinañ ci ñëw. Si Sonko bokkatul boobu le, mais tantôt maa ngi la koy wax, nga ne ma loolu bokkul ci, maanaam violence yi bokkul. Mais violence boo xam ne yéen a bokk même objectif. Koo leen bëgg président Macky Sall, koo leen àndal Amadou Ba. Mais ñu gis que ne yéen seen biir yéenay xeex, yéenay dóorante, après ngeen génnaat ne yéen defoo leen violence. Voilà, yéen yéenay xeex seen biir, Thierno.
Non, ñun ñooy xeex suñu biir.
Voilà.
Nangul loolu. Mais xeex boobu ñuy xeex suñu biir.
Xam nga Pastef mosu ñoo gis muy xeex feneen seen biir ñoom.
Non, si dëkk si nañ dëkk.
Ah bon?
Pastef dañuy xeex kay.
Seen biir ñoom.
Dañuy xeex de.
Kañ la?
Da nga ko dul xam yow.
Ah non, si bu dee am na kay.
Mais xam nga tey xeex bi ñuy xeex nii, xeex lii rek ay position la rek la gars yi di jéem a teg nii, te loolu dañ ci toll. Man pour man xeex bu ñuy xeex mooy xeex waxtaan ak nit ñi, fexe leen gindi leen lu ñu dindi seen lu ñu def seen bopp yi mu dañ si ñoom. Mun a jàppale Benn Bokk Yaakaar bi. Man loolu laa gëm. Parce que yombul, parce que man dugg naa ci kër yi, def dugg naa ci terrain bi, xam naa ne jeunesse bi seen xol neexul ci Benn Bokk Yaakaar, te man fa laa bokk.
Ok, mais jeunesse bi la lañ la wax ci Benno Bokk Yaakaar? Parce que tamit président Macky Sall xolam tamit neexu ci yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak moom.
Mooy responsable yi, parce que dañuy nekk ci gox bi, et ñu jàppale waa gox bi, mais dañuy jéggi gox bi pour nga woo leen problème la duñ jël seen téléphone yi. Suñu yoree yaakaar na ñoo moom àdduna bi, te àdduna doxewul noonu. Loola fal waroo ko fàtte. Bu la askan bi wóoloo ba imposé la ba Yàlla jox la daraja, da ngay nemmeeku, da nga leen di nemmeeku, di wax ak ñoom. Ñu amul liggéey nga jàppale leen ñu liggéey, mais du ñu def loolu. Dañuy yor di minimiser nit ñi wala nekk ci dëkk bi tege na ñoo moom dëkk bi. Àdduna doxewul noonu. Man ku ma woo dama lay jël, lu ma am dama koy bokk ak waa askan bi. Soo duggee HLM nga ne Thierno Barry, danañ la wax l'homme social la, parce que loolu mooy dëgg. Tey am na politiciens yu bëri yoo xam ne du ma lim seen tur. Mais visibilité bu ñu ko amee, Yàlla ak man la.
Ok. Fii joué nga ci rôle.
Waaw.
Joué nga ci rôle bu am solo.
Rôle bu am solo. Bu am solo sax fii HLM. Te lu may wax nii, ñu ko seetaan danañ wax kii lu muy wax nii dëgg la. Mais Da ngay dem ba jël loo xam ne léegi yow da ngay am taxawaay boo xam ne sa taxawaay bopp la doon, sa responsable bopp. Dootoo amati benn mentor biir HLM, ànd ak liggéeyal le coordonnateur Diop Sy, mu doon suñu coordonnateur, nga doon bokk ci benn bokk yaakaar bi.
Ok, mais ñu ñëw ci colère président Macky Sall, parce que fan yi li muy mer bëri na lool lool lool. Fan yi su waxee ci responsable yeeg xale yi nga xam ne ñoom ñooy def trouble yeeg, maanaam bàyyiwul kenn. Lan nga jàpp ne wala lan nga jàngat ne moo waral yooyu le mer?
Non, da nga jàpp ne dafa mer rek, mais merul. Xam nga tey Macky Sall tey boobu ba léegi ñu naan day mer. Bu mu foloo ba léegi ñu ne Macky Sall moom musul ree, day mer rek.
Non.
Kon tey boo taxee naan ma dafay mer, daf may jaaxal. En fait Macky Sall moo nekk Non, Macky Sall moo nekk nit koo xam ne lu mu war a wax dafay wax.
sortie moom.
Te mooy yoon, parce que nit boo nekkee di ànd ak say nawle, da nga leen wax dëgg. Ku nekku si dëgg day taxaw wax la ko, te yow xam nga loolu.
Kon loolu kese mooy kii.
Loolu moom kese, mais amul problème ci détail yooyu. Du mer.
Ok.
Noonu la mel.
Noonu la mel. Ba ci sorteem bu mujj bi ni mu doon waxee ak Abdou Karim Fofana, bien vrai que da ko laaj ci ay mbir yoo xam ne moom la ko dénk, ba tax na sax ak ci li nga xam ne loo xëy waa cadre Casacé yi tamit dikki noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def trouble yi aussi, loolu yëpp jàpp nga ne nekkul mer.
Non, nekkul mer, parce que yàgg na ko def. Yàgg du ministre boobu rek la ko mës a def. Kon donc loolu bu ko defee noonu, dañuy xam ne loolu Macky Sall loolu jikkoom la. Dafa bokk ci moom wax leen dëgg. Ku liggéeyal ñu xam ne yow liggéeyoo, da nga war a liggéey, mais cab yangal loolu Macky Sall du jël loolu.
Mais 2 mois dong ci des, dong des ci benn de pour le moment.
Waaw, na ngeen foog.
Comme.
Incha allah, incha allah, Yàlla moo ñuy may ndam.
Kon.
Amadou Ba day gagné, incha allah.
Amadou Ba.
Am na ci yaakaar bu baax parce que ñu ngi ci liggéey.
Voilà, ba léegi ñu continuer li nga xam ni moom mooy waxtaan bi ci mbirum Amadou Ba ak i tamit parrainage yi, parce que gis nañ ne ñuy gis am waa APR di wax que ni am nañ 3 millions de parrains, am nañ 4 millions, maanaam mu am benn la guerre des chiffres boo xam ne nemmeeku nañ ko jamono ji ci arène politique bi, surtout voilà ci arène politique bi. Nan nga jàngatee la guerre des chiffres yooyu?
Loolu tey waa APR wala waa benn bokk yaakaar bu ñu ko waxee dama koy gëm quoi, parce que bu ñuy parrainé, boobu parrainage xewul nii comme ni ngeen xewalee parrainage ex-Pastef yi.
Non, kan nu ko xewale?
Ex-Pastef yi.
Ok.
Donc ñoom ñu ngi doog a parrainé, te ñun parrainé nañ bi yàgg ba yóbbu suñuy parrainage. Amaana tey 3 millions yi ñu lay wax ne mun na ko sax ëpp. Dañuy wax chiffre nii rek, mais mun na ëpp loolu.
Mais lan moo tax bruit ba nga xam ni soxla nañ ko? Parce que parrainage aussi ba benn campagne la boo xam ne war nañoo mën a sentir que ne kat ci élection la ñu jëm. Mais on peut dire que ni depuis ba mu dooree, avant Pastef di commencer, gisuñu woon engouement beeg bruit beeg li ni mel, wala stratégie la boo xam ne Benno daf ko teg?
Non, dañu am expérience ci loolu rek, parce que yàgg nañ parrainé. Loolu kese nañ ci jublu, mais jubluñu ci pour wut ay visibilité wala lii, parce que tey Benno Bokk Yaakaar tey ku nekk sa secteur am nga coordonnateur foofu noonu, am nga ku lay koy jox say parrainage mu parrainé la, jarul bruit.
Mais engouement bi nga gis nga ne Pastef moom lay wane nag jamono ji, parce que yëngal na dëkk, mi ngi yëngal dëkk bi de.
Ex Pastef.
Voilà, mais bon.
Donc waaw, mun nañ yëngal dëkk bi, am nañ ci droit tamit ñu def leneen saf, def leneen neex, mais est-ce que tamit dinañ bokk?
Luy dinañ bokk, maanaam?
Ex Pastef laa dégg de.
Mais ça ne veut pas dire que dissoudre nañ ab parti que leader, benn responsable wala leader du dem ci élection.
Ah, loolu moom xam nga droit moo ci mën a wax.
Ba léegi ñu génn ci loolu, daal di dugg ci Pape Malick Ndour mi nga xam ne ministre de la jeunesse la. Ak yow ñu gis ni am ngeen ay différend. Lan ngeen ñu mën a wax ci sa problème ak ki nga xam ni moom mooy le ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour?
Waaw, loolu moom dinaa si mën a wax bu baax a baax, parce que Pape Malick Ndour donc sama xarit la, daan nañ fréquenté. Yàlla def mu ñëw commune de Biscuiterie yi. Ma indi ko fa, woo xale yëpp, jeunesse bi. Bu muy ñëw ànd lu garde corps, moom kese ànd. Coow li bu muy gën a metti, affaire Sonko bi, dama ne ko booy ñëw bul ànd ak kenn, parce que ñun Yàlla dimbali nañu si gox bu ñu nekk, déglu nañu. Même booy bu ñu meree sax dinañ toog déglu la. Bu mu toogee dafa jël ay engagement na ma dinaa la jox ay jeunes ñu liggéey si xëy ndaw yi. Bu mu ko waxee def na loolu nag. Dem ci place du souvenir ñu signé contrat yi, mais ba tey ba sànq def na 7 mois booy xëyuñu fayekoo ñu. Te loolu rafetul.
Parce que ñun ay ndaw nañ yoo xam ne nii booy dañuy déglu te amaana mën nañ jàpp ne sax am na lu ñu jox te demul noonu. Barke dem Papa Sow mu ngi koy wax.
Papa.
Ne Parcelle kenn mëntuñu jox cër ndax Pape Malick Ndour mu def. Na bàyyi xel loolu parce que ñun ay responsable nañ. Xamul gox bu mu ñëwoon, ñun lañ xam. Kon loo fay digg rek wala loo fay wax rek, dangay xool si ñun ñu la boole ak ñoom. Parce que suba Benno Bokk Yaakaar bëgg nañ fa mu am fa yaakaar, am fa ndam. Su demee nii, Benno Bokk Yaakaar na la fay amee ndam ak génération booy xam ne ñu ngi wut gaal gi, ñu ngi wuti ay Nicaragua bi. Di dugg si loo xam ne nii nekk loolu baaxul.
Mais Pape Malick Ndour, woo nga ko parce que yéen a bokk coalition bi ngeen bokk muy Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que déggante ngeen pour nga expliquer ko que ne kon xale yi man la ñuy xaar?
Non, woo naa ko, jotuma ko, mais envoyé naa ko message, war na lire message bi.
WhatsApp wala normal?
Non, écrit.
Ok.
Donc dafa war a wax ak jaam yi, wax ak askan bi, parce que jeunesse bi dañu am yaakaar ci ministre de la jeunesse. Parce que Macky Sall dox fi teg pour mu def xëy ndaw yi, mais xëy ndaw yi dara lu leer moo nekkul suñuy bët. Nekk Benn Bokk Yaakaar taxul nga wax dëgg, parce que dëgg moom la Yàlla bëgg. Man si dëgg laay ànd ak nit, parce que man si dëgg nañ ma tegee fii, daf ma fi coordonnateur, si dëgg laay mën a wax ak ku may àndal. Jóob ci sax dama koy wax dëgg. Waaw, parce que engagement bu mu jëlante ak man ba léegi mu ngi koy def, mu ngi koy respecté.
Moom Diop.
Moom Diop si. Ba pare di liggéey si Benn Bokk Yaakaar bi fii Dakar lu rëy, te Tivaouane la nekk.
Ok, waaw, Diop si. Ba léegi ci Pape Malick Ndour moom lii, parce que yaa ngi ñu wax que ne woo nga ko, jotoo ko wala jëlu la, mais mi ngi sonné, n'est-ce pas? Woo nga ko, jëlu la, message nga ko, tontuwu la, te gisante waatoo leen feneen, maanaam ci durant 7 mois yooyu la.
Non, Pape Malick Ndour bi ñuy gisantee mooy jour bi muy def meeting am boobu noonu Parcelle, ñu mobiliser ko dem.
Boobu fekk na mu dig leen loolu ba pare.
Boobu waaw, fekk na mu dig ñu loolu. Boobu booy signé nañ ba pare. Mais meeting bu mu jàllee kenn déggatu ko, te loolu baaxul. Bu ñu soxla nit ñi di leen utiliser, loolu rafetul. Man rafetlu ma ko.
Mais loolu diggaale woon nag booy ci wàllu xëy ndaw, xaw ma xale yi.
Xëy ndaw yi mooy pavage yi.
Pavage.
Bu ñuy signé loolu la ñu waroon def, waroon dajee bi stade Pikine bi, pour commencer leen jàngal métier bi, ñu commencé def travaux yi. Mais ba tey ba sànq nii woowuñu si, waxaatu si dara.
Mais nan nga gisee secteur bi nga xam ni dénk nañ ko Pape Malick Ndour ci wàllum jeunesse bi, ci wàllum ndaw ñi? Est-ce que jàpp nga ne connexion bi waroon daw ci diggante Pape Malick Ndour ak ndaw ñi, en tant que jeune, est-ce que gis nga loolu li am na?
Non, loolu dafa des lu bëri su lu ma jàpp, parce que tey amoon na nag tàmbali gi mu ngi ko doon def, di seeti jeunesse bi, di dem seeni gox, mais dama jàpp ne loolu waru ko woon bàyyi, parce que tey boo fekkee da ngay seeti ndaw yi, di nga xam ndaw yi lu ñu bëgg ak liñ lan moo seen problème. Mais boo ko arrêté, su la wooyee doo jël sa téléphone, y a problème. Kon yow dafa am loo bëggoon wala lu kenn xamul lu mu si jublu. Te loolu rafetul. Dama koy ñaawlu bu baax a baax man. Parce que ñun Benn Bokk Yaakaar nañ bëgg, te dañ bëgg Benn Bokk Yaakaar gagné. Mais bu fekkee nii ni ñuy doxee nii, mais jeunesse bi nan lay joxee bopp Benn Bokk Yaakaar?
Kon jàpp nga ni Pape Malick liggéey bi war dëggantaan ci jeunesse bi defu ko.
Non, des na bu bëri bëri, dafa des. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Maa ngi koy nag di woo Amadou Ba mu gën a wax ak Pape Malick Ndour, mu gestu jeunesse bi, te lépp lu mu digaale ak ñoom mu def ko. Parce que tey ñu ngi ñaan Yàlla nga wuutu Macky Sall, Yàlla may la ndam 2024. Kon loolu noonu yow tey sa liggéey la yow, loolu du Macky Sall sax moo ci war a wax. Monsieur le ministre, war nga dem waxtaan ak Pape Malick Ndour lan mooy problème bi, parce que askan bi soxla nañ xëy bu baax a baax. Te ñu ngi xaar loolu.
Mais loolu moo amee, dem nga ci benn ministre wax ak moom ngir à ce que xool nan ngay def ba joteeg Pape Malick Ndour, ba jox ba gisanteeg Pape Malick Ndour wala ba jot ak moom li nga xam moom mooy téléphone. Est-ce que jéem nga def yooyu les démarches wala?
Mais démarche noo mën a def, mënoo ko def, parce que Pape Malick Ndour man tey moom laa gën a xamantel que yeneen ministres yi. Tey mën nga wax ak ministres yi sax, mais mën nañ la wax waaw, est-ce que sa wax dina yegg? Mooy lu wóor mooy wax bu gën a yegg mooy envoyé naa ko message, te mu ngi déglu tamit message yu jeunesse bi ci télé yi ak ay responsable yu mu joxoon cër yooyu noonu. Tey ñu ngi ciy waxaat, ku mel ne Papa Sow, ainsi de suite, ñu bëri ñu ngi ciy wax.
Mais comment ça fait-il yow tamit nga nekk ca coalition Benno Bokk Yaakaar, nga mën a am jafe-jafe yi ni au sein tamit ji coalition wala kenn koo xam ne yéen a bokk coalition bi?
Non, man non, xam nga tey man si Diop Sy laa jokk. Man tey su ma demee bay am lu may wax rek, si Diop Sy laay dem.
Mais est-ce que waxtaan nga ci ak Diop Sy kon?
Waaw, waxtaan naa si ak Diop Sy, mais Diop Sy dinañ si taxaw. Am na ñu ma ko boole ñoo xam ne tey Diop Sy tey wutal na leen liggéey, parce que moom mu ngi wutal liggéey waa Benno Bokk Yaakaar bi si ñu bëri. Ñu bokkul Benno Bokk Yaakaar sax dañ may jox seen photocopie carte mu yóbbu leen si mbalit bi. Parce que moom moo yore UDE. Am na ñu bëri ñoo xam ne tey boole naa leen Diop Sy, mu wutal leen ay xëy. Te loolu nañ soxla. Te mu ngi ciy taxaw bu baax a baax.
Mais ndaw ñi, yenn kàddu lañ lay dénk suñ la gisee à chaque fois, surtout la nga xam ni diggee woon ngeen ko te defoo leen ko?
Ah, ndaw yi dañ may dénk kàddu mooy ceer li ñu waxoon boo léegi teguñ suñu bët, te boobu léegi ñu ngi xaar waxal ak ministre bi. Man ne incha Allah ñu ngi ciy liggéey, te incha Allah lépp lu ñu waxante woon dinañ ko def. Loolu lañ leen mën a wax, mënuñu wax leneen. Xam nga, donc tamit di lancer appel tamit quoi, dama war a def meeting bu mag pour Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba, le 13 janvier laa koy def.
Yow yaa koy def?
Maa koy def, waaw, si arrêt P13 bi, Brioche Dorée HLM, da ci ànd ak Diop Sy, donc moo doon sama coordonnateur. Donc bëgg naa waa Benno Bokk Yaakaar yëpp seen teewaay si bis bi. Donc tamit di gërëm tamit Cheikh Mbaye, dafa am sax benn meeting bu muy def le 23 décembre bi, terrain four bi. Mu nekk nit koo xam ne tamit ku jàppale Benno Bokk Yaakaar la moom, parce que moom mën nañ ko lim ci Benno Bokk Yaakaar bi lu baax yu muy def fii HLM. Waaw, di gërëm Ndiaye Badiane, mais maire bi jaay ndekki fii. Dafa bokk APR, mais waa APR gëstuwuñ ko parce que dafa sonn. Bu saaga di am, moom ni ñuy saaga.
Tax?
Waaw, parce que tey dañuy jàpp ne moom APR dafa fës si APR. Loolu moo tax. Te boo bokkul APR sax, buy jéppi dem moom ngay jéppi, te kooku noonu ku ñu war a jàppale la, parce que dafa am taxawaay si APR quoi. Di gërëm samay xarit. Mooy Madior Samb, fu mu nekk dañ fay nekk, ak Youssou ak Abdou Aziz Diop. Ñu nekk ay nit ñu baax ñoo xam ne tey dañuy ànd ak man ci liggéey bi, xaaruñu sama 100 francs, xaaruñu si dara, mën nañu déglu, te loolu dafa am solo.
Ok, voilà, merci beaucoup Thierno, ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, di la sant tamit, di la gërëm, di wax ni émission bi rafetlu naa ko bu baax a baax.
Voilà, merci beaucoup, ma lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit, di jaajëfal Moussa bi Mandolo nekkoon ci caméra bi ak bis bu nekkoon ci réalisation bi ak toute l'équipe de 313 digital. Di leen joxaat dig daje njëkk ci kanam tuuti ak yeneen i information, waaye naka bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.